Mooy jàngale Mawlana Cheikh Mouhamed Mahi. Ñun duñu dara lu taxutoon ak sëriñ bi. Ku ñu xool gis ci ñun lu ñuy nawee doomi aadama, wallahi cosaan bi jógewul ci ñun, ci moom la jógee. Ñun amaluñ ko dara lu dul gëm ko, bëgg ko, dëggu ak moom, ànd ak moom, xidmaal ko, bañ a yokkat. Buñ ko defut du wàññi dara ci mbiram yi, te ñun ñoo ci wàññeeku. Yàlla, Ibn Ataillah dafa wax ne Yàlla du ko yokk jaamu yu ngi koy jaamu, du ko wàññi tamit bàyyi yi koy bàyyi jaamu bi ñu koy jaamu. Sëriñ bi buñ xëyee xidmaal ko, xidmaaluñ ko, loolu du ko yokk dara. Buñ bàyyi xidma yi tamit du ko wàññi dara, ndax mbiram force dafay mat, te luy mat nag boo ko gisee góorgóorlul ba rafet ci rek. Kon ñaan rek lañ ko mën a defal. Wa abqaaka rabbul arshi qarnan mubajjalan wala surra man aadaaka wala surra fi sirri idaaka wala jahri. Wa ayyadaka almawla wa ayyadaka almawla alazizu bi nasrihi alazizi wa bilxifdi almanii maa annasri. Sama sëriñ Daabit Cheikh Mouhamed Salim dafa wax di ñaanal sëriñ bi ne ko yal na la fi sa borom desal 100 at nga ànd ak màgg, te ñi nga xam ne dañ laa noonoo, Yàlla buñ kontaan ci lu feeñ, Yàlla buñ kontaan ci lu nëbb. Yal na la Yàlla dëgëral ci ndimbalam bu kawe boobu, dëgëral boo xamante ni dafay ànd ak ndimbal. Man sax xool na ma ba yóbbaale ma ci bayti bi, ndax wax na ci biir bayti bi ne ko walaw ansafa annaasu walaw anna hada alxalqa waddahra ansafu la dalla alwara yad'u lakum muddata dahri. Nit ñi ak jamono yëpp buñ màndu woon, benn liggéey la ñuy am, mooy di ñaan Mawlana Cheikh Mouhamed El Mahi guddee bëccëg. Ndax koo xam ne dundam njëriñ la pour mbooleem àddina, ko nit boo amee lu foor yow yaa koy sàmm ci ñaanal. Bàyyi ba mu yaree magam yi, mag ñi ba pare ci ñoom, daf ne xassantuhum bil xayyi wal qayyuumi yaxfaduhum kay yudriku fuhumi. Man maa leen aaree yaa xayyu yaa qayyuum ngir ñi des fi, ngir dégg sama jàngale, ngir mun koo jotali. Mawlana Cheikh Mouhamed El Mahi dégg na jàngale Baay, dégg na ay jëfam, dégg na ay waxam. Bu waxee ci làmmiñam mi ngi tari li Baay doon wax, bu waxee ci loxoom dana mel ni loxo Baay boobu nga xamante ni wulu fa mi ngi ko doon melal naan in ansa laa ansa yumnan lii ashaara biha badlu darahimi lil aafina matlabuha. Ak lu ma mun a fàtte ndeyjoor yi Mawlana Cheikh Ibrahim moom du ma ko mën a fàtte, ndax benn liggéey la am, mooy ku ñëw rek mu jox la. Te sëriñ bi loolu jarul sax wax, ndax ñu gumba sax gis nañ jëfam ci seeni nopp, ndax wal uznu kal ayni, xawaas yëpp bàyyi nee na benn la. Borom bët yi niñ gisee li muy may, ñi amul bët tamit seen nopp yi gis ne li muy may. Kon liñ koy wax rek mooy dañ koy ñaanal. Bi madxi cheikhi qad nataqa lisaanu bayaanan laa yumaathiluhu bayaanu fa akrim bil imaami cheikhi Maahi xamaahu llahu ma dara zaman. Kon loolu rek lañ mën a am di wax ne Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Ma ne sama sëriñ tagg na sëriñ bi ba ñaanalaale ma, maa ngi ñaan Yàlla ñaan boobu nangu ci man ne wa fi cheikhi Ibrahima waj'al maqaamahu axishdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ci ndimbalam la markaz bi taxawee, ndax doomi aadama yi boo leen bëggee dimbale war ngaa fexe seen xel yi dem ba nga xam ne wàññeeku du ci nekk, waaye xam-xama ci nekk. Ñu jiital ci suñu ustaaz al ustaaz Ahmad Diop, te mi ngi ciy def guddeem ak.
Nga ne ko xam nga Ibra Asta. Baye Niass, Baye Niass kooku la ma bantu. Borom bër yu rëy. Sëriñ bu jantal. Ah, sëriñ bu rafet bi. Sëriñ bu borom faas yeeg muur yeeg ndokk bi ak kaala gi. Nga ne ko ndax xam nga ko? Nga xam ne barke bu la xamoo ko, nga ne ko waxoo dëgg. Barke Rasulullahi. Koo laaj nag xam nga bàyyi moom. Xoolal, xoolal, koo wax ne xam nga bàyyi bu ne déedéet, ne ko waxoo dëgg.
Kasaba.
Billahi, xool, jël kaamil waat ne waxu dëgg. Xam nga bàyyi moo tax ba mu yàgg mu ne man buliitu bi hub. Mu ne déedéet, bàyyi mu ne wal habdu sa buli bi shuhratin. Jàmbe yi ñuy wax Ibra Asta, Yàllaa ko nattoo siiw. Man dama célèbre. Ko wax ne xaw ma waxu dëgg, man dama célèbre, Yàlla ma publier. Man Yàlla ma partagé, Yàlla ma siiw, Yàlla ma publier. Moo tax télé yi bu ñu ma wanee man siiw naa, rajo yi bu ñu waxee ci man siiw naa, bu ñu waxul ci man siiw naa. Kooku dafa célèbre. Kon kooku laaj mu ne xaw ma ko, ne ko waxoo dëgg. Ibra Asta nee na wal habdu sa buli bi suufratin xasi min makk rabbi li daaka yaxtaji. Nga ne ko Baye Niass moom xam nga ne lu muy ndamoo du njàngam gi de, Li muy ndamoo du juddoom gi de. Alaaji Ablaye nekk gi mu nekk bàyyi ne ndamoo mu ko de. Bàyyi ne gis nga ni ma dugal ci tarixa bi, ni ma dugal ci diine ji, bàyyi ne ndamoo mu ko de. Bàyyi ne gis nga sama taalibe yu bëri yi, ndamoo mu ko de. Bàyyi ne sama tukki bu bëri mi, ndamoo mu ko. Ñu ne ko bàyyi looy ndamoo? Mu ne kafaani
bi
man sama ndam bëgg na mag, sama tiitar bëgg na mag, nga ne ma bàyyi tijaan. Ah, bàyyi ne ba ma waxee ne tijaan nga, plaisir bi may am, seddaay yi xol bi may am, sama xol bi ni muy glacé. Non, bàyyi ne
Allah.
La ilaha illallah. Bi may am.